Kay groupe des médias ma dikk ci wax waxit gu njëkk bu waa coalition Yewwi Askan Wi. Tribune nee na fàtte xaju fi, Ousmane Sonko xi ñooñom ñoo fi waxoon de, waaw waaw, ñoo fi waxoon ni kon cumul de fonction dafay jeex fii ci réewum Sénégal. Député et maire, dama ne loolee dafay jeex. Ñaari ndombal tànk ci kenn nit dootuñu ko nangooti nag. Waa coalition Yewwi Askan Wi duñu ko nangu mukk nag. Yéene kay groupe des médias ne waay waay maa fekke la police bëgg. Barki Dembo Ndiaye, Abbas Fall, gannaaw résultat yi moo leen ko doon fàttali, moo ko doon fàttali gaañ yi. Nee na leen ñoo ko dige woon te dige bor la, ñàkk ko def war la. Comme te ñoo ko dige woon nag, nañu ko jëfee. Képp ku bëgg a boole ñaari ndombal tànk bi yeboo nga xam ne firi rek bàcc lay doon. Xiiru coalition Yewwi Askan Wi dana dal sa kaw, waaye France nag daal di xëddeen tous waxi kese la. Xiiru coalition Yewwi Askan Wi dana dal sa kaw, waaye France nag daal di xëddeen tous waxi kese la. La ñu doon bañ démb, tey ji ñoom ñoo koy jëfee. Tribune yéene kaay ne lii la tubaab naan le non respect de la parole donnée, wala sax bu la neexee it nga ni la charte de Yewwi Askan Wi violée. Wax waxeet la de. Yewwi kon teel nañu wane seen bopp. Yéene kaay bi ne la jete gu njëkk la sa ñoom de. Bés yéene kaay ni fa ñu la jeekay des na fi xëccoo gu tëw a dakk. Ani kan mooy jiite Assemblée nationale sa ñoom? Lii de la ñu xëccoo nag, maa la ko wax. Ndaje ma ñu woote woon ngir waxtaan seen biir ngir mën a am benn candidat, déggoo amu sax. Yéene kaay bi nee na nag lii mooy échec du huis clos. Seen potum biir bi ñu doon def de mujjuta set de, déedéet. Ndax nag su dee cadre yi jàppale ne kon Birame Souleye Diop lañu tànn ngir def ko seen candidat, waaye nag Barthélémy Dias, El Hadji Ahmed Aïdara ak Lamine Thiam mi seen candidature dañu ko enregistré. L'enquête ne lii nag mooy choc des ambitions dëgg nag. Waaw, choc des ambitions lii lañu koy wax. Benn chaise ku nekk kon tekk sa gët ngir jiite Assemblée nationale. Lii de moo yëngal kon waa coalition Yewwi Wallu. Yéene kaay bi ne El Hadji Ahmed Aïdara nee na candidat la te dara du ko dindi. Cheikh Bara Dolly nee na li mbëtt mi bëgg moom la bari bëgg, moom it candidat la. Mamadou Lamine Thiam nee na chaise bii de mab chaise la, kon nag man it candidat la. Barthélémy Dias ni su ginee bëggee daxaade bi yee boo yéen ñëpp ngeen xam ne ku yëg daanu, kon candidat la. Nii daal la nu nekkee woon kon sa ndaje ma am Diop andi Ndiaye ping pong ba déggoo amu sa. Enquête ni kon li leer ba leer moo dinañu xaar ñetti groupe parlementaire si ñoom: benn bu waa Taxaw wax ay alliés, beneen ba Parti démocratique sénégalais ay alliés, waaye ba sa desit waa Pastef ak seeni alliés. Source ani coow li coow li du groupe parlementaire yi de, bu ñu changé débat bi. Coow li coow li moo di ani kan mooy toog ci chaise Assemblée nationale, ani kan mooy doon candidat waa coalition Yewwi Wallu. Lii mooy coow li, nanu ko wax te dee. El Hadji Ahmed Aïdara nee na leen de bu ñu waxantee dëgg rek, man képp may candidat bu conférence des leaders bu coalition Yewwi Askan Wi. Xanaa kon lii leer na, lii rek doy na mérite. Ousmane Sonko ni ko déet nag Ahmed, man daal Barth moom laa préféré, mooy sama choix. Source ani Barth ma ngay jàppal tànk de, jàppal ne génn na réew mi, génn na réew mi te tàggoowul, kenn xamul fu mu dem. Yéene kaay bi ne ko Ousmane Sonko, est-ce que doo làmb keneen def ko sa candidat? Ndax Barthélémy Dias mii waxagul benn yoon, toogul ak kenn wax ko ni kon man candidat la ngir jiite Assemblée nationale. Nay leer. Sud Quotidien ni kon bukki ba okk kon opposition bi jàppale ne kon moo xuri waa Benno Bokk Yaakaar de. Moo tax nag yéene kaay bi nee na suyee boo nag ñu waajal le 12 septembre, duel lay doon de, duel sans merci si diggante ñaar ñii. Le Quotidien yéene kaay ni waaye Yewwi de convoqué waat nañu kon beneenum ndaje. Aha kay, beneen potum biir ëllëg lay doon, ndax na xëccoo bi bari na lool de. Aha kay, xëccoo bi bari na lool sa ñoom, ku nekk yaa ngi taxaw ne kon candidat nga. Lii de nag soo moytuwul mooy tas coalition Yewwi Wallu. Critique yéene kaay ne kon candidat di taxaw na de. Aha kay, candidat taxaw na, ndax waa ji nee na candidat la te waa ji xale la, askan wi bëgg nañu ko lool, ndax bu ñu geesoo gis ko saa su ne mu ngi seen yitte. Yéene kaay bi nee na waa ji moo fi woote tibb tànk Macky, ñu ne deetawaay. Barki Démboo Njaay la fi woote rek séddoo coono yax askan wi. Critique yéene kaay ne kon tey ji nag lan la woote? Tekki jot na la woote, dëgmal 2024. Lii rek tax nag ñu ne candidature Bougane Gueye Dany demande sociale la. Yéene kaay bi nee na nag bi boo nga waajal de, ndax élection bu jot ñu damm say tànk ba doo dem, te local yi nga xam ne mujj nañu la bàyyi nga bokk, wane nga sa bopp, def nga sa preuve, askan wi nag dafa mel ni jox nañu la nopp. Kon 2024 bii de su yeboo ñu xam ne nanu ko xaar. Te Bougane Gueye Dany kat nee na askan wi laa doyloo, ñoo ma dooleel, kon ñoo may gunge 2024. Borom tekki jot na nee na candidat laa de, te bañu ma si dara nag moom Bougane Gueye Dany. Xanaa du lii mooy demande sociale? L'exclusif ne kon demande sociale bi kay des na fi. Demande sociale bi moo di procès Adji Sarr Ousmane Sonko. Waa génération républicaine nee nañu lii la askan wi soxla, nañu tëgg bii le procès. Coow li coow li moo di ani lu tax Ousmane Sonko mii ne nu jàkkaarloo Adji Sarr, ndax nag Adji Sarr daf koo plainte, wala Sénégal ñaari yoon moo fi am? Du samay kàddu de, waa génération républicaine ñoo samp laaj ba. Wala bu fekkee nag Adji Sarr du sénégalaise, nañu ko wax, du samay kàddu. Waa génération républicaine ñooy laaj ba tey de, ñoom daal bii la laaj la ñu samp ci l'exclusif. Taxaw Touba ba tey ci l'exclusif nee nañu Ousmane Sonko na setal ab deram soog a wax waxi candidature 2024, ndax kat moom njiitu réew benn bëñ la ci gémmiñ, weex tàll daf koo war. Kon nag ëllëg su bëggee jiite réew mi na setal ab deram, na jàkkaarloo Adji Sarr mi dem la yoo ji ba noppi soog a wax waxi présidentielle 2024. Lii la Serigne Mbacké wax ak ay ñoñam ci yéenekaay bi. Yéenekaay bi ne du ñoom képp de, ndax nag ndawi APR sa Géejawaay nee nañ coow li coow li kay matu ko. Réewum démocratie la ñu nekk, réewum justice, réew moo xam ne nii réewum droit la. Ay élection bi yee boo ñu xam ne du am sa Géejawaay, te Ousmane Sonko mii vidéwul dossier am ak Adji Sarr, xanaa bu bañ a nekk candidat de. L'exclusif ni ñii kat Ousmane Sonko yóbbu na ci yéen fit. Ah kay, mbaatu kon Adji Sarr mooy numéro 2 bu APR? Bu fekkee moom la, nanu ko wax gindi askan wi, ndax ka seen numéro 1 bii di président Macky Sall, askan wi tontu nañu ko. Élection yi mujjee nii yëpp gis nañ ay résultat am, xam na ni ko nekkatul ci xole askan wi te mooy seen numéro 1 te Yi nga xam ne ñoo fi nekk ci biir APR wala Benno Bokk Yaakaar, ñëpp xam nañ ni ajuñu ngooñ, matuñu lu ñu doon ndax tekkiwuñu tus. Soxna Adji Sarr mii daal daanaka mooy seen numéro 2. Ay dossier am la ñu bëgg a yëngal ngir nag gësam guy gi di Ousmane Sonko, lépp nag ngir écarter ko ci présidentielle 2024. Le Témoin mooy yéen kay ne président Macky Sall tontuwu leen sax, faalewu leen de, mayu leen nopp benn yoon. Seeni wax mi ngi mel ni ku tàbbi si noppi ku tëx, ndax moom li koy teel jamono ji moo di calcul yu mu nekk ani kan mooy nekk ilimaanu jëwriñ, premier ministre bi. Le Témoin mooy yéen kay nee na lii di xeeñ, waaw, lii ñuy seen muy diree du ñëw bie boo ñu xam ne Idriss Seck lay niiru de. Idrissa Seck soo moytuwul de moom la ñuy def premier ministre, ndax kat dafa mel ni moom la waa Touba parrainé. Mbaye Ndiaye moom mission ba ko président Macky Sall dénk du lenn lu dul jéem a jubbaat les frustrés ya nga xam ne ñoo nekk sa Parcelles Assainies, ay frustrés it sa diwaanu Kaolack. Ndekete yoo Pape Mademba Bitèye mii de njiital Senelec, gaa ñi may ñu ko jàmm de. Lii la Direct News xëyee tey ji, ndax nee na waa ji de ba mu amee ndam ci local yi ba léegi gaa yi may ñu ko jàmm, te nag ay jigéen ñaaleem la de, ay responsable yu nekk sa Kaolack doon ay bukki wala ay gaynde sàngoo deru béy, ay noon yu saf soppe. Waa ji may ñu ko dara, bés bu Yàlla sàkk ñu yëg ko wàcc ko, dëkk ko yëy yàbbi di yàqaw deram, lépp ngir yàqal ko. Direct News nee na gaa ñi moom la ñuy bañ a gis te ñoo bokk seen ak mbuus di APR. Vox Populi ne ànd lëngoo neex na, waaye koo bàyyi mu dem ak mbaggam. Cheikh Dieng bu Parti démocratique sénégalais dem naa xi mbaggam de, démissionné nañ ci parti bi. Coow li nag nee na du kenn ku dul Karim Meïssa Wade mii. Cheikh Dieng nee na su ma demee ba bind sama lettre de démission dafa fekk xajootuma Karim Meïssa Wade ci parti bi. Lii rekk la nag, du leneen. Li mu doon kay ba mënta tabax gouvernement bu yees bi, lii rekk nag la L'évidence yéene kay di laaj, ndax kat dara doxul. Jëlal yi la ministère bu intérieur, justice, wàllum jënd meex njaay mi di commerce, hydraulique, emploi ba si enseignement supérieur. Dama ne yi la ministère moom comme buñ bi metti ñoo ci gën a yées. Waaye waa ji daa mel ni ku ñëg de. Président Macky Sall dafa mel ni ku ñëg wala danoo tayle te yëguñu ko. Lii la yéene kaay bi sampaw laaj. Le Vrai Journal ni kon bu fekkee tay law ñëw it loolu lay niru, ndax kat réew mi ngi mel ni yaramuk màgget, ku si nekk yaa ngi enu sa boolu jàmbat mu fees del nag diis gan di wër koo ko yebbil te amuloo ko. Jàppal njëkk yu cher yi, góor metti lool nag, courant beex ndox mi, ordonnance waxi noppi, ndékki añ reer moom daanaka nag moom dem si Yàlla la matale ko ci miim réew mënatul ne. Góorgóorlu yoo xam ne ni location mu ngi leen ñu bëgg rey, ndax studio ba appartement moom buñ la waxee njëkk yi bul laal, soo moytuwul daw ngay def uti foo tëdd dee. Tabax nag moom dama ne gaañ sax dañ ko waxaalewul, tëdduñu sax ba koy génn ndax njëgal ciment ak fer bu cher. Soo moytul buñ la waxee njëkkee si kër yu gàtt yee ngay daw tëdd ji. Ah kay, foofee nga xam ne doo fay courant, doo fay ndox, doo fay location, facture du la fa fekk, maanaam bàmmeel ya fa ngay daw tëdd ji de, ndax yenn dund yi kat dund gu dee gën la. L'As Quotidien heureusement nag sunu sëriñ saa ngi fii. Ah kay, di ñu delloo si. Dama ne bu du woon lool ñi di wet di xaru dina bari lool de. Yéenekaay bi nee na xalif bi wax na, xalif général kullu murid wax na te soññaat na gaañ yi. Maa nga ca Touba ja, maa nga ca màggal ga, maa ngi ca illaa Touba ga. L'As Quotidien al Muntaxa borom mbégte mi nee na màggalug ren jii de bëgguñu ku fay dëkk di wut buzz. Déedéet, TikTok yi, statut yeex ñoom seen denc leen ko, wutum buzz bu la taxee jóg bul dikk fii ci doan Touba. Fatwa baa ngoog, tere yaa ngi nii. Màggalug ren ji nee nañu ku fa dikk na la màggal andi, te booy demit jàppal ne rek si màggal nga jógee. Ku yàq tax a jóg nag bee boo nga toog ma yootulee ko xool fu réew mi tollu tey ji. Yéenekaay bi nee na ambulance yi de ndekete yoo nag yemuñu si yóbbu ñiy damm ci l'accident yi wala ñi ñuy rawatle wala urgence, déedéet, ndax démb yàmbaa la woon. Waaye Les Échos def na l'enquête de, nee na si am na ambulance yoo xam ne lu ñuy wiic wiic topp si tali bi naa wiiw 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 boo ko ubbi woon yenn ñi ay këriñ la ñuy yóbbu de, yenn ñu sucre fraude. Nee na sa Kédougou am na si koo xam ne moom gaañe la doon yëpp junni junni rek. Ambulance ba la jël def ko clando wala transport en commun, ku bëgg a dikk rek junni junni. Ambulance ba la ñuy xaree matt de baa daw dépense. Libération ni que loolu kaawteef la de, loxo dar ñu gémmiñ. Waaye nag fii réew mi toll doxantul ba sa tubaab jalaaw ak xale bu jigéen bi nga xam France la dëkk, dafay dem di dikk, te xale bu jigéen bi soxnas baay bi juru ko, kon doomu jiitle la, waaye baay bee ko jur. Nee na baay bi tëddee na ko ñeenti yoon. Aha kay, xale bu jigéen bi ba muy nettali nee na bu baay bi daan dikk fii ci réewum Sénégal ci ay vacances sa tubaab jallaaw la ñu daan dem, moom ak ay rakkam yu nga xam ne nii jabaru baay bee leen jur. Nee na fajar la daan ñëw ci néeg ba nga xam ne fa la dëkkoon, 6 heures du matin fa doom ja daan tëdd, moom ak benn rakkam, baay ba rakka ji di nelaw mu yëg ci kawam, def na ko ñeenti yoon nag. Nee na sax bu njëkk ba baaraamam la daan jël di fo ci awrab doom ji. Nee na ba mu demee na bu commencé koo tëddee la xam ne li mënta wéy, mu kalaame mbiri ci yoon. Waaye baay ba weddi na de, déedéet, baay ba nee na kii daal li muy wax dara amu ci, te maamam bu jigéen ci boppam moo nekk ci ginnaawam di ko manipuler, di ko digal muy def. Waaye xale bu jigéen bi nee na preuve police maa fekk la bëgg. Xale bu jigéen bii de jox na ay enregistrement waa police, ay enregistrement yu ko nga xam ne nii da ngay dégg baa nga gis baay bi di ko jéggalu, di ko jéggal ci mboolem jëf ju nga xam ne mu ngi ko fiy def, lu ko may rek bu ko baalul dana xaru. Lii la baay bi def. Waaye baay bi weddi na tuuma de, nee na li muy wax nii yëpp dara amu ci, maam jaa nekk ci ginnaaw di ko manipuler. Am naam amul, jàppale ne fii la réew mi tollu de. Ba ëllëg dig daje si yéen kay, jaa ngeen jëf.
Merci.
Merci beaucoup Mame Mbaye Niang, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci revue de presse bi. Dina dellu si waat ci kanam sur 89.7 Zik FM ak El Hadji Mansour Diop ci xibaar yi. Fii la ñuy daal képpe première partie wu seen bloc d'information, donc la matinale. Ba tey rek dañuy wéyandi ak la matinale, deuxième partie bi ak waa Subatel dans quelques instants lay doon. Dañuy marquer une petite page de pub ak quelques.